Katelia Boutique by Kumba, l'élégance, notre credo.
Ak Sense, lépp ci noflaay, ñépp ci noflaay.
Katelia Boutique by Kumba, la marque de référence Sense, ñoo leen di may seen série Amour fragile.
Ci waa tey de am naa gan. Waa doomu ndey.
Waa jànk, li nga sañse lan la?
Waa yaa ma bàyyi nii.
Sa robe bu baax na de, xanaa danga ma koy jox.
Déggal muy tooñ. Waa yaa mel nii, yaa leer nii.
Ah, maa ngi sa ginnaaw, chérie.
Yow toogoo de.
Ay ma waay, maa ngi sa ginnaaw.
Yow waa lu waral say tànk heure boo fi ñëwee am na lu tax. Lu fi indi jànk?
Danga ma xam nag.
Yow dama la xam, dañoo yàgg.
Boo bëggee dégg dëgg, dëgg Yàlla, fan yi moom dama jaaxle.
Waa lu xew?
Je suis très stressée, même au boulot sax je me concentre pas. Dafa mel ni daal Yves dafa am copine.
Copine?
Man maa la ko wax, ndax comportement am fan yii changé na torop.
Xanaa déedéet kay, copine.
Te xam nga ni ma mel sama jëkkër.
Ah, xam naa ko moom.
Attentionné ci moom, donc du coup bu changé comportement rek, c'est parce qu'il y a quelque chose.
Léegi lan nga bëgg? Loolu du suy solution.
Comme te moom xam na sama copine yépp, te man saa yu ma jaaxle ci yow laay ñëw, te yow xamu la. Xaw ma daal, jaaxle naa daal, doom day.
Yow lu nekk yaa ma ci
Jaaxle naa torop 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 torop.
Waa xam nga nu ñuy def, am naa benn solution. Dañ may jël comme bon may liggéey sa kër. Ah waaw, te danga bëgg rek ku ko espionné. Dañ may jël bon may liggéey sa kër di ko espionné.
Jànk nga wax de, jànk moom duma la ko def sama kër.
Ah tamit, xanaa nekkatuma sa doomu ndey.
Non mais tout sauf ça.
Ii déet, bul indi benn problème, man maay sa doomu ndey, fais-moi confiance. Bàyyi rek jël ma jànk may liggéey sa kër.
Non mais est-ce que xam nga ne danga graaw?
Ii yow tamit, man ngay wax loolu ngay wax nag.
Yow laay wër.
Jànk duma ko def nag gratuitement. Ah gratuit tamit.
Danga bëgg xaalis bëggee. Yow doo changer.
Ak fi dëkk bi toll duma ko def gratuit.
Non mais loolu amul problème.
Déedéet, yow daal jox ma rek 300 000 ma defal la deal bi.
Yow aj nga baar bi de.
Ah tamit.
300 000.
Yow li nga bëgg yëpp.
Danga war a nekk sama kër di lekk di naan.
Ii jànk, dëkk bi fi mu toll joxeel rek 300 000, deal bi éclaté.
Anyway, léegi xam nga nu ñuy def.
Waaw.
Bàyyi ma avance le 200. Dama la xam.
200.
Bànni nga woyu nga.
200 te mënoo ma jox rek 300.
Non non non.
Yow.
Day yomb, xam nga ne man du ma jënd jaan ci pax. Bàyyi ma avance le 200.
Waaw d'accord, yow daal nii rek laa lay bàyyee, doo changer.
Musuma gis ku mel ni yow. Mais na xoolal, gis nga billet yu bees yi. Ma chérie, je compte beaucoup sur toi. Xam nga ni ma mel ci sama jëkkër, te maak moom dañoo yàgg. Dama bëgg rek nga jàppale ma, ndax mon mariage est en jeu. Te bu ma sañoon dinaa xam kan moo nekk ci ginnaaw di rumbandaat ci suuf.
Amul benn problème ma chérie, ne t'en fais pas. Bul am dara lu la metti. Bul am dara lu la metti, bàyyi lépp sama loxo. Waa looy naan jànk?
Loolu fi mu ne nii xoolal lu ma am jël.
Waaw bàyyi ma xelli la dara.
Xelli lu la neex, dama sonn.
xelli la jus.
Loo def baax na.
Xam naa ne temps yi dangaa stressé wu.
Merci.
Lii daal bu mu la def benn problème. Bàyyi lépp sama loxo. Waa xale yu góor yi nii rek lañ leen di bàyyee.
Dañoo të.
Yow ñii dañoo sikk de.
Ah weex.
Ñii weex bët duñu doylu.
Benn benn du leen romb.
Man xaw ma fan laa defee fay.
Yow daal bu la dara metti.
War nañ mën a daanu nekk, xam naa ne duñu bàyyi ñu nekk, waaye Yàlla sax day baale mu jeex, te diggante du neex faaw ku nekk.
Ouais, je fais un peu de la lecture là.
Tubaab nga nag.
Ah mais bon, vu qu'avec sama congé bi je fais rien, j'en profite pour apprendre de la connaissance.
Ah mais c'est bien.
Li xam-xam doyul.
Da nga dooj wuy ma. Ma bëggoon ñu waxtaan tuuti.
Nga jàmm.
Comme dangay xëy liggéey te man tamit damay liggéey, balaa may dem il faut que ma nekk bale fobeere def tâche ménagère yëpp, dafay metti ci man. Léegi nag wut naa jànk pour mu ñëw di defar kër gi, toppatoo waale la tuuti.
Bébé, est-ce que loolu jar na ko?
Ah, jar na ko kay.
Man kes man a yow rek ñoo nekk ci kër gi de, dafa jar jàng ci kër gi?
Jar na ko.
Dépense yooyu xaj na feneen.
Du lundi au vendredi dama koy liggéey, samedi ak dimanche rek laa am, te damay wàcc sonn bay bëgg a dee. Man daal wut naa ko.
Ci man jaru ko. Soo toggee guddi si su ma yow ma tàngal, tu veux que man j'ai pas ce problème.
Loolu nag laa bëgg mu dakk. Togg di tàngal laa bëgg mu arrêté. Dama bëgg ngay lekk à chaud. Du dëgg?
Bi en tout cas xaalis boobu xaj na feneen.
Loolu ne t'en fais surtout pas, dinaa ko gérer. Lu ma waroon def kay man mën naa ko yeggali, mën naa wut keneen ku ma ko defal.
D'ailleurs même jànk boobu ban façon jànk la? Foo ko xamee nu mu mel? Jànk yi de jamono bi dañu doy waar.
Xamoon naa ne dinga ma laaj loolu.
Ah, du ma laaj loolu.
Danga méfiant rek, mais je la connais très bien. Xale bu yaru la, mën liggéeyam, mën na daal li muy def, jàpp na ñàmburam, réglé na. Xam naa danga bëgg lekk bu neex, togg rek lay def.
Bébé, jànk yi suñuy dugg lu ñu lay wan bokkul ak looy gis ak réalité bi.
Ñu mën a weesu bépp na too, weesu bépp na too, bépp na too, waaw. Bu Yàlla dooleel ñu, firange mën ñu seexloo léegi léegi, waaw. Dooleel ñu, waaw. Dooleel, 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 dooleel ñu, firange mën ñu seexloo. Doonatuñu ñaar, dañu mujje nekk benn. Réerootuñu, jiwootuñu, bokku bëgg lenn. Noon yi duñu bàyyi, mais beñu ñu ci leen. Ñoo ko waxoon boole na ñu xool yi def ko benn. Pour Yàlla dooleel ñu, ñu mën a sori